Daal di rek door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi moo di ginnaaw ba ñu ziare ñi nga xam ne rek ñoo ñuy bàyyi xel ñëpp. Gis nañ retour yi, gis nañ commentaire yi, te ñu ngi ciy bàyyindiku xel bu baax a baax. Émission bi nag lundi 20h, waaye nag jeudi bu 21h jotee ngeen di am li nga xam ne rek moom mooy bile jotaay. Ñu daal di door nag actualité yi moo daak Moustapha Diakhaté. Nemmeeku nañ daal ginnaaw bañ ko tegee loxo pour benn mot boo xam ne wax na ko jëmale ko ci protocole président bi, taxawaay bi nga xam ne, doxalin bi nga xam ne waroon nañ ko amee, te mu gis ne loolu lee amul. Loolu waral ndiki démb ci mbir mi justice, moom Moustapha Diakhaté, ndiki 2 juillet la ñuy joxe li nga xam mooy verdict bi. Waaye nag am na kàddu yoo xam ne jugee na fa, li ci mel ni Moustapha ma ngay wax que ni procureur wala parquet dafa war a topp Ousmane Sonko ndax traité woon na président Diomaye Faye Serigne Ngoundou. Loolu yi lee tamit ab outrage lañ ko mën a jàppee. Naka moo mën a gis yi moom Moustapha Diakhaté comparaison bi muy def ak Ousmane Sonko li mu waxoon ci Serigne Ngoundou?
Waaw, Moustapha Diakhaté de, pour man dafa xam fi mbir yi toll ci moom, maanaam dafay soog a natt degré wu li mu wax. Voilà, xam nga bu jëlee ay kàddoom bu ko méngalee kàddu Ousmane Sonko. Xam nga souvent benn mot mun na am plusieurs significations, ça dépend ci yow mi koy utiliser, ci ban sens nga koy utiliser.
Contexte bi.
Voilà, xam nga tey Ousmane Sonko bi mu ñuy nettali affaire Serigne Ngoundou, da ko def d'une manière ironique. Moom daf ñu nettali histoire boo xam ne Jomaay Kër Massar am góor gu ko gisoon boo am yu mu ko wax. Bi mu ñëwee mu nettali leen ko, ci lañ ko waxee ne xanaa Serigne Ngoundou. Serigne Ngoundou terme kii boo xam ne la, appellation boo xam ne la, Sa Ndiogou moom moo ko créé. Moussa Ndiogou moo ko créé, doon ci def comédie. Léegi Ousmane Sonko reprendre terme boobu noonu. Kon terme boobu noonu terme comique la. Maanaam loo xam ne la amul dara loo xam ne. Voilà, dafay voilà, dafay donc mën nga ko utiliser pour xas nit wala pour def nangam. C'est-à-dire que même boo ko waxee ci nit, dañuy naan terme comique la. Boo xoolee comme ay sëriñ Ngunu, ay xur dabb, yooyu yëpp Sa Ndiogou moom koy créé bi muy nekk di def ay neppaat ak yooyu noonu. Voilà, di ko léegi nag nit ñi mën nañ di ko utiliser pour di ci tooñante. Président kenn waxul kenn du ko tooñ. Tey mën nga ñëw tey, voilà, nga taquiner président Diomaye, parce que xam nga lan moo ëpp solo? L'intention. C'est l'intention qui compte. Mais moom boo jëlee mot bi mu utiliser.
Gougnafier.
Insulte la. Xam nga maa ngi dégg nit ñi di ko wutal.
Waaw.
Voilà, kii naan ay yaafuus, ñu ngi wutal façon signification mu nekk. Peut-être gougnafier booba il y a quelque temps bu ko moom Moustapha Diakhaté utiliser wul woon, Sénégalais yi bari duñ ko bàyyi xel. Mais quand même il faut nit ñi xam ne y a un chercheur français là bu wax, bu génnee benn document répertorié ay saaga yoo xam ne saaga yu commencé à disparaître la. Mu natt ko ci nombre de 35 mots. Ci biir 35 yooyu, boo demee ci 18e bi, gougnafier la. Gougnafier saaga boo xam ne la dafa nekk di commencé di disparaître, mais quand même suñu parents yi dañ ko doon utiliser. Moom Moustapha Diakhaté du xale, mag la. Ci école yooyu la génnee. Kon moom dafa ñëw utiliser mot boo xam ne il y a quelque temps nit ñi dañ ko doon jël di ko saaga ay nit, mu jël ko attribuer ko suñu autorités yi. Léegi nag xam nga langue moom, voilà, tey bu nekkee da nga koy ñëw ci traduction français bu littéraire, dañ naan la un bon à rien.
Un bon à rien la lañ wax sax ñoom.
Un bon à rien, boo ko waxee ci wolof mooy lan?
Ku tekkiwul.
Ku tekkiwul dara, ku baaxul ci kër, baaxul ci àll. Ko xam ne yow am nga tekki woo dara daal.
Baaxoo fenn.
Léegi nag moom day xool ba xam moo bi war nañ ko jël jëmale ko ci nit wala war nañ ko jël jëmale ko ci président. Mais li lay wan ne liñ bëggoon jàllul, parce que ñoom li ñu bëggoon au début mooy daal di ne protocole moo tax ñu jàpp. Ñoom loolu lañ bëggoon imposer au début.
Ah, ok.
Waaw, protocole bi ñu xamee ne loolu jàllul, léegi nag ñu ñëw nag pour minimiser le mot. Mais quand même mot boobu noonu nekkul mot boo xam ne war nga ko yëkkati di ko jëmale ci nit koo xam ne respecté nga ko.
Mais d'après ses avocats, nee nañ ñoom dañoo jëx dëxañ lépp dugal ko ci langum politique. Maanaam
Non, xam nga avocat moom rôle am mooy défendre client am. Soit dafa am ay armes yoo xam ne moom la mën a xeexee, mooy xeex ci procédure bi wala xeex ci fond bi wala. Boo xoolee Me El Hadji Diouf, sorteem bi daanaka ci procureur rek lay attaqué. Dañu bëgg a jël procureur def ko koo xam ne dafay régler ay commande politique. Loolu lañ bëgg a jàpp. Mais même procureur boobu noonu, mais moo jàpp ka kii Kayre ak Azoura.
Azoura.
Même procureur bi la. Xam nga procureur fonction la boo xam ne nit ki moo ko yore.
Ay nit nag mun nañ nekk procureur, ay 10 procureur, mais même fonction bi la, c'est-à-dire que ku ci agir da nga agir au nom de bu nekkee da nga nekk procureur de la République. Kon moom procureur bii tey muy mu naan dafay def ay commande politique. Kon procureur boobu noonu bi muy jàpp Azoura di jàpp Kairé, commande politique la woon. Commande politique boobu fan la jógee woon?
Amuloon politique.
Ça gis nga, réew mi dañu war a nangu rek muy dox ci dëgg. Sa client nag mun naa def am na ak yoon, yow avocat bi nga ñëw défendre ko avec les moyens que bi nga yi nga jàpp ne mu ngi ko war a mën a défendre. Mais quand même àdduna du neex wax ko ñu lay ko ba mu gudd ba gougnafier nekk terme boo xam ne ku nekk mu nga ko wax ku nekk.
Voilà.
Insulte la, def na ko, yoon atte na ko, procureur demandé nañ ñu tëj ko 3 weeru kaso, 6 mois dont 3 ferme. Verdict le 2 juillet, nañu xaar, mais quand même.
Te nee na buñ ko tëjee
justice mën na ñëw andi clémence, mu nekk mën a nekk, mais quand même li wér te wóor mooy terme bi muy utiliser dafa saaga. Léegi nag moom Moustapha Diakhaté, même gougnafier bu nekkul woon saaga, moom façon bi mu koy waxee ak façon bi muy waxee ak suñu autorités yi, mais ak xadar gi mu ci àndal ak haine bi ngay gis mu koy extérioriser, mais loolu rek am na yoo xam ne bu ko waxee sax mu ñaaw. Ko sax mu ñaaw, alors que.
Na muy dégager mooy.
Non, mun na leen contre wax ak ñoom. Wax na fi ak Macky Sall, mais mosul jël terme gougnafier utiliser ko ci Macky Sall. Pourquoi def ko? Il l'a fait de manière délibérée. Il l'a fait de manière délibérée. Léegi nag na assumer les conséquences yi ci topp yëpp.
Voilà, mais nag ki nga xam ne tamit kenn ci ay avocat moom tamit wax na, nee na kat bu ñuy traité opposition bi de kuluna, kon ñii war nañoo accepter ñu leen di wax gougnafier moom itamit.
Xam nga ñoom ñëpp dañuy politique ndeyaa, xam nga lan mooy wax bi.
Mais est-ce que lii défendre na
Waaw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Yow tey, man en tant que citoyen, su ma la waxee gougnafier, procureur mënu cee autosaisir. Dañu waxante dëgg rek, ñoom ay homme de droit lañu. Par contre yow mën nga maa porter plainte, ñu dem ci yoon.
De civil.
Mais président Diomaye institution la. Dafa am ay textes yoo xam ne moom moo koy aar. Te ñoom ñi lay wax ni ñoo ko gën a xam. Ñoom ñi lay wax ñoo ko gën a xam. Attaqué Diomaye wala nga wax ko moo bu salfa bu rafet bu tegginuwul, wala nga am yoo ko waxal yoo xam ne du loolu, moom mënul jug en tant que président de la République di la porter plainte. Procureur bi nga xam ne wala justice bi nga xam ne moom mooy aar suñu textes yi nga xam ne dañ ko voté à l'Assemblée nationale, ñun ñëpp mu nekk suñu nekkin, muy suñu constitution ak suñuy règlement yëpp, ñi koy aar mooy ñooñu noonu. Léegi bu nekkee dafa am nit koo xam ne dafa jéggi texte yooyu noonu, procureur mën naa autosaisir ci mbirum président de la République. Mais bu nekkee ñaari Sénégalais, procureur buy def autosaisine, dafay fekk mu nekk loo xam ne voilà, dafa am raison d'état, dafa nécessaire raison d'état, wala mu nekk loo xam ne dafa laal askan, voilà, société bu bari. Même benn sa moom bu nekkee moom dafa jàpp ne kuluna bi ñu koy wax dafa jugé ne dañ koy saaga, na dem mu porter plainte. C'est très simple, c'est son droit. Bu porter plainte boobaa justice activé wu, ñu xool ba xam kuluna nangam la. Léegi lan mooy kuluna?
Ñoom de xas lañ koo gis parce que d'après ni ñu waxee.
Waaw, xam nga ñoom ñi ngi naan ñii kuluna, ñi naan leen kuluna. Xam nga tey jii ñoom.
Ah, opposition bi dañuy wax tamit.
Non, ñoom dañuy wax, xam nga rek dañuy répondre. Opposition duñ créé dara, lu gars yi créé ñu retourné contre ñoom. Da ngay xool tey ñu naan régime fas fen, am nañ koy utilisé ay fen attaque yu ne dañ koy wax. Régime pastefien, ñu naan régime pastefien, nga dégg fi ay usu pastel. Ñoom ñi ngi créé moo bu nekk. Mais li leen waa Pastef mënee mooy Pastef bu ñu créé benn slogan wala benn truc jëmale ko ci ñoom, effet bi muy def ñoom bi ñuy def mënul def effet bi mel noonu. Kuluna yi ay nit ñi ñoo xam ne la, dégg nga leen fii sous région bi, voilà, ay nit ñoo xam ne la dañ doon semer la terreur. Voilà, léegi peut-être ironie bi tax waa Pastef jël ko mooy ñoom terreur bi ñu semé ci kaw nit ñooñu noonu war ñu leen wooyee léegi kuluna. Léegi mais bu nekk daf koy déranger, ku wax ne kuluna la, dem mu porter ko plainte. Mais quand même arriver jusqu'à comparer kuluna ak gougnafier là vraiment, parce que kuluna tey boo demoon tey dañu naan la ay nit ñoo xam ne nekk un terme boo xam ne ñu ngi koy utiliser ci sous région bi, ay nit ñoo xam ne la gangster, ñoo xam ne dañu doon agressé nit ñi nangam ak nangam.
Maanaam semer daal terreur.
Te loolu noonu ci doo ko dem traduction bu kii leen di. Mais gougnafier, boo demee dans le dictionnaire nga bind gougnafier, dañ leen un bon à rien. Tey suñu président de la République sax ku ko traité de kuluna, procureur mun na juger dafa da nga ko dafa décision, ndax président dafa am ay textes yoo xam ne moom moo koy aar. Président dafa am ay textes yoo xam ne ñoom moo koy aar.
Mais ñii di wax, Modou, que ne dinañ supprimer article 80, Ousmane Sonko moo ko fi waxoo, dañ ko war a dindi. Am na ñu jàpp ne société civile sax jàpp ne que ne daal ci mbirum article 80, maanaam offense chef de l'État, waruñ ci mën a tëj kenn, mais war na am benn condamnation moom da ngay fay xaalis dem.
Léegi d'accord naa. Léegi waxi Ousmane Sonko, damay bëgg soit bu ñuy jël, dañuy jël lépp wala ñu ba lépp. Non, c'est non, bien sûr, nañu jël lépp wala ñu ba lépp.
Segg.
Bu ñu ko segg. Bu fekkee da ngay ñëw di segg ci li mu wax, ne lii ak lii nga ne nañu ko jël. Yeneen yu am na, yeneen yu mu wax, pourquoi yooyu doon nañ ko jël?
Daal gars yi dañuy segg.
Non, xam nga article 80. Wax dëgg fa Yàlla, dans un pays normal, waruñ sax topp nit pour ndax article 80. Xam nga tax ma wax loolu Parce que nit ñi ci boppam ñoo war a bañ a di jéggi, di yëkkati yenn orma yi di ko teg liñ leen di toppee ci article 80.
Lu tax loolu?
Xam nga tey muy yow muy man du ñu toppee article 80.
Déet, xalaatuma ko.
Te mënoon naa contre président Diomaye, dinaa wax te duñu ma toppee article 80, ndax damay wax li nga xam ne mun naa opposé wu à ses idées, mun naa opposé wu à ses pensées, te article 80 du ma laal.
Te du la laal, effectivement.
Yaa ngi dégg, loolu mooy dëgg.
Mën na ne.
Article 80, ñi mu laal mooy ñi nga xam ne dafa am benn insolence bu ñu yëkkati jëmale ko ci moom. Léegi bu ñu ko dindee tey, c'est-à-dire que dañuy ouvrir la porte à la pagaille. C'est-à-dire kon lu la neex mu ngi teg ko ci kaw njiitu réew mi. Non, ak buñ foofu heure bu ñu àggee ci démocratie boo xam ne am nañu opposition bu responsable, ñu toog article 80 ne fi nga toog, ñu toog sur 10 ans, 15 ans, kenn toppuñ ci kenn, laa mun nañu wax ne dafa obsolète, dañ ko dindi. Mais yow, dëkk bi fi ñu toll nii, heure boo xëyee dégg nit mu wax loo xam ne mën nañ ci poursuivre nit. C'est-à-dire que dañu dem ba waxatuñu tudd turu nit ki, dañ koy dawtal ay dàqantal. Lan mooy kii bi, but bi? C'est pour faire mal à un groupe de personnes. Loolu kese la mooy but bi. Te loolu nag mi ngi commencé, bon, xam nga lu passé bu récent la, ndax boo xoolee Abdou Diouf, Ablaye Wade, campagne nañu ba jeexal, monsieur Forage, madame Moulin, xam naa yéen da ngeen koy dégg, doon xam.
Dama koy dégg.
Campagne loolu, Ablaye Wade day ñëw taxaw ne monsieur Forage ak madame Moulin jaaruñ fi, ndax Abdou Diouf soxnaam Elisabeth dafa gàtt, mu Abdou mu njool. Abdou mooy Forage, Elisabeth mooy Moulin. Loolu lañ doon wax. Apo Senghor ñëw jël Ablaye Wade tuddee ko ñombor, voilà, xam nga.
Mais loolu au moins mën nañ ko kii ci politique.
Non, loolu garaawul.
Woon quand même, voilà.
Mais buñ demee ba àgg ci, nga toog un Moustapha Diakhaté taxaw, ñëw taxaw di sous-entendre naan Ousmane Sonko nañu laaj yaayam lan la kii Aminata Mbengue Ndiaye, mel ni que dafa am un passé bu trouble wala nangam. Boo amee opposition mel noonu, article 80 dañ ko war a sax gën a consolider, boole ci premier ministre bi.
La société civile bi jàppee.
Ndax su Diomaye, fait bu particulier mooy un premier ministre n'a jamais autant subi ci régime bu mel nii. Yow, Amadou Ba jaar na fi nekk premier ministre. Est-ce que dégg nga non kàddu ñu yëkkati ci Ousmane Sonko? Dégg nga yëkkati ci Amadou Ba? Dégg ko ñu yëkkati ko ci Amadou Ba, dégguloo ko ñu yëkkati ko ci Boun Dionne dem si Yàlla si. Je te rappelle un truc, est-ce que xam nga ne doo ko xam, journal bi Frasque la tudd, Frasque, je pense Frasque la tudd, su ma juumee ñu baal ma ko. Mame Madior Boye bi mu nekkee premier ministre Ablaye Wade, xam lu mu def?
Lu mu def?
Jël benn femme en maillot de bain, montel ko bopp Mame Madior Boye. C'est yéen da ngeen di, nit ñi dañuy fàtte quoi.
Comme politique yeggoon na.
Mais dañ leen a poursuivre.
Mais bien sûr.
Te ko Mame Madior Boye premier ministre kese la woon. Li ma wax ni xëy na ñi ma tollal at wala ñi nga xam ne yàgg nañ Journal kii la woon, journal ñu naan satirique lañ koy waxoo ma doon def affaire comme ni Odia di def ni quoi, day voilà.
Dinañ ko bàyyi xel.
Bopp Mame Madior Boye la jël monté ko ci ndaw su sol def soutien ak si.
Loolu moom.
Te Mame Madior moo ne ko premier ministre. Mais li ñuy def Ousmane Sonko moo gën a ñaaw. Loolu laa bëggoon wax, li ñuy def Ousmane Sonko moo gën a ñaaw. Kon xam nga naan la réew mi ñun ñëpp dañ ko bokk. Ousmane Sonko ñëw na, imposé wu na, jël na nguur gi. Sénégalais yi ñoom ñoo ko fi mën a jëlee. Yow koo xam ne da nga koy xas bi mu nekkee opposition, nga di ko xas, di ko xas, di ko xas ba mu jël nguur, nga bëgg continuer di ko xas.
Mais Modou.
Est-ce que du gën a yàgg ci nguur gi? Dañu xoolaat seen doxalin. Loolu ci passé bu récent la, parce que politique yàgg naa am, xëccoo yàgg naa am. Nit sax dem na ci kaso, mais quand même doo daawul agsi ci niveau bi mu agsi nii.
Mais sans santé gratuite, on peut dire la ñu nemmeeku. Mais Modou, à quoi joue la société civile? Ndax su ma ko waxee mooy que ñoom suñuy wax ci article 80, dama ci dikkaat, day mel ni que ne chaque jour que jëfee ñu am kuñ ci jàpp, alors que tey buñ ci jàppee kenn, balaa ñu cee jàppaat nit.
Ndax dina, maanaam dina jël temps. Lan moo tax ñoom ñu jël article 80 bi rek sot ko ne par la force?
Da nga xam société civile, mënoo jël ñëpp nga ne société civile. Dafa am benn société civile.
Non, benn parti.
Dafa ci am ñoo xam ne ay organisation yoo xam ne dañuy défendre ay droits de l'homme ak nangam. Xam nga ñooñu tey boo jàppoon góor jigéen sax, ñu xëy ñu gën défendre ko. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo am, c'est-à-dire que ay représentants wu ay organisation yu nekk bitim réew la. Am yu ñuy xeex pour ñu exister, di mën di dem, il faut ñuy dugg ci débat public bi. Te ñoom débat public bi xooluñ kii moo tooñ, kii moo tooñ. Ñoom même boo jàppoon tey ab nit ko rey ni, boo ko dóoree ñu ne la waroo ko violenté, dafa am ay droit, ndax loolu la ñu gëm. Ñooñu moom seeni wax doo ci basé wu. Ndax ñooñu Voilà, ñenn ci société.
Kon ñenn ci société civile.
Léegi nag ñoom li ñuy wax mooy article 80 nguuru Jomaay kan lañ ci jàppagu?
Bëriwul de.
Non, dañuy waxante rek dëgg ndeyaa, dañuy waxante dëgg rek. Te pourtant bu nekkoon dañ koy utiliser dans toute sa rigueur, c'est-à-dire que chaque jour mën nañ cee jàpp nit, ndax chaque jour nga dégg ay débat, ay nit di wax, c'est-à-dire que duñ nag du ñemee tudd président, du ñemee tudd Jomaay, duñ ñemee tudd kenn, mais dañ koy jël, da ngay xam ne ñii diw la ñuy waxal, mais ñu ciy jël di ci wax lu leen neex. Mais Diomaye ñaata lay subir? Mu nekk un président de la République, bu génnee fi ñëpp taxaw, mais tout le temps ñu naan jëlu responsabilité mag, dafa def lii, dafa def lii, dafa def lii, dafa def lii. Mais nañ ñu calmer jeu bi. Instant bi du période de campagne. Ñii ñu ngi liggéey, dinañ leen juger 2029. Te loolu askan bi moo ko yore. Léegi diggante bi nga manipuler li ngay manipuler mun naa bañ a jàll te di nga sonn. Te kaso mën na la cee fekk, ndax booy manipuler li ngay manipuler deful effet, chaque jour da ngay yokk dose bi. Ndax léegi am na ko ma gis Karim, Karim moom léegi mu commencé di saaga.
Kan, Karim?
Karim, non, léegi mu commencé, non, léegi parce que
diine gi la gëm te diine saaga baaxul.
Cin buy bax, soo tijjiwul cin, soo tijjiwul couvercle bi, ça day exploser.
Waaw.
Te instant bi nii moom ni muy waxee nii, c'est-à-dire que wala waxu def ma ko pour ay sedd. Léegi ci kanam bu changé wul ni muy doxee nii, léegi ci kanam dina yëkkati ay mots yoo xam ne di nga naan ni kii lan la.
Karim.
Parce que mi ngi yëg quoi. Xam nga tey nga bëgg tolloog ñii, xam ñoom ñi ngi demandé Diomaye na démission, ñu def élection anticipée.
Waaw, am nañ opposition bi ñu koy sàkku.
Réew mi fa la toll ba ñu def élection anticipée. C'est-à-dire que léegi nag yow bu nekkee yow yaa ngi koy jël di ko wax, say wax deful effet, amul njëriñ, mënoo manipuler la masse. Mais bu yàggee da ngay commencé di yow sa bopp yaa am traumatisme, yaa commencé di délirer. Te instant bi ñoom foofu la ñu toll, ñu bari nañ ci nag, ñu ci bari ci loolu lañ nekk fi mu toll nii. Nañu def bal à terre. Ñii ñu ngi def, c'est difficile. Ñëpp xam nañ c'est difficile. Parce que tey jii réew moo xam ne biñ koy jël si dañu fekk ay bor yu ay milliers de milliards, mu nekk bor yoo xam ne suspendre ko, dañ ko war a fay. Boo koy fay moom, wallaay di nga serrer la ceinture. Mais nag sénégalais yi nga xam ne dans leur majorité, yi nga xam ne ñoom ñoo ne andi ci pouvoir, xam nañu am, ils sont conscients de ces enjeux là et que sénégalais yooyu résultat la ñuy xaar, te résultat yi après on va les voir ci kanam.
Voilà, mais ñu ñëw Modou un peu rek ci Omar Sow, 6 mois de prison dont un mois ferme. Fausse nouvelle lañ ko toppee, ndax dañ ne daal parquet dafa décidé woon que ni Ismaïla Madior faw nag mu laal ci bracelet électronique bi. Moom nag nee na waxuloon parquet, ministère bi la doon wax ak loolu le ëllëgu Omar Sow, parce que bii moom tamit defoon nañ ko 6 mois de prison avec sursis, bii ñu def ko condamnation, ëllëgam, parce que bu génnee tamit saytu na moom mu xoolaat boppam.
Oh, nga wax parquet, wax ministère bi, c'est la parquet la wax, ndax ñun ñëpp dégg nañ. Gis nañ Voilà, mais mu wax parquet, ministère bi yëpp tooñ la.
Parquet la.
Xam nga, gis nga ndeya, ñoom ay homme politique lañu. Soit dañu mënul politique, wala boog dañoo war a tey seen gémmiñ ci espace bi ñu ñuy waxee. Ndax tey mën ngay politique, dafa am temps boo war a wax ak temps boo warta wax. Loolu lay expliquer. Temps bi ñu toll nii, politique bi dafa am su ma mënee utiliser terme bi, dafa am sécheresse de matière, c'est-à-dire que y a pas de matière à s'opposer. Dafa amul. Léegi nag boo ko amul, il faut ngay créer ay wax pour di ko wax pour exister. Création wax yooyu nga koy wax moo lay andi ci yu mel ni Omar Sow di dund nii. Ndax tey jii nii, s'il y avait tey un dossier scandaleux wala ay faux pas yu régime bi def nangam, boobaa dina am matière.
Mais Modou nag, instant bi suñ noppee ñoom lan la ñuy wax?
Non, dafa am temps politique. Yow tey ma jox la benn exemple.
Bu ñu waxul dañ leen di
Wala xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek. Xam nga politique bu échéance électorale jóge jubsee un an avant, day am matière, nit ñi mën nañ di débattre. Mais instant bi nii dañu war a débattre sur l'économie, sur la dette ak yeneen ak yeneen. Yooyu mën nañ ci débattre. Mais bu nekkee yooyu amuloo ci xam-xam, man ak yow ñoo ci yem, te nga bëgg di wax, il faut ngay wax.
Léegi yi ngay wax noonu da ngay fabriquer di wax.
Je comprends, je comprends kon.
C'est-à-dire que dafa am débat, dafa am débat politique ak débat technique. Jamono bi dañoo toll ci débat technique.
Waaw, technique la.
C'est bien, même Ndour Faye mu ngi lancé un débat ak Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, waa ji ñu ko mujjee jox booboo sax la ñu waxoon, mais après nangul jël kooku, état jox ko, voilà, koo xam ne mu ngi nekk direction du budget. Mu ne non, comme affaire dette la ñuy wax, nañ ko andil keneen. C'est-à-dire que foofu la ñuy xaar débat bi. Mais bu nekkee amuloo ci xam-xam, fu ne APR moom, Pape Malick mooy seen économiste pro. C'est-à-dire moom APR moom vraiment.
Borom chiffres yi, Borom chiffres yi.
Voilà, mais yow, ñoom Aïssata Tall Sall ak ñeneen ñi, ana ñu ngi toog parce que amuñ lu ñu wax, amuñ lu ñu wax, y a pas matière. Léegi bu nekkee da nga nekk un apprenti politicien comme man, mun ngay génn di wax, di wax, di wax, c'est-à-dire que télé bi suba, télé bee suba, télé bee. Léegi nag à force ñu lay laaj te amuloo argument, tu soit un di nga wax waxi biir nekk, waxi biir nekk boo ko génn da ngay dañ lay jàpp, wala nga créer wax teg ko ci penc bi.
Comme ni Karim def.
Waaw, noonu la ñuy def, wala nga ne dégg naa.
Dégg Damay laaj.
wala nga ne damay laaj. Voilà, mais nag yooyu noonu, xam nga, da ngay dem ba benn moment yooyu yëpp day kadik, day nax saay, dootoo ko mën a utiliser. Moo tax ñu ne la politique dafa am temps bu ñu koy defee. Am temps bu ñu koy defee. Léegi nag voilà, ñoom dañoo bëgg a ñëw rek, ñii jël ñu ne mënuñu, mais mënoo ñëw ñii jël nga ne leen mënu leen, alors que sénégalais ñu ngi toog di leen xool.
Mënul ne.
Voilà, moo tax moom Omar Sow, nañ dem ñu wuti occupation. Gis nga yaa liggéey dafa baax ci nit. Gis nga même dañ lay wax ne la même sa jabar bu nekkee dafa nekk di la lëñ bët, di xool say téléphone, wutal ko liggéey. Bu xëyee wàcc 18 heures, bu ñëwee dina tal leneen. Mais boo liggéeyul, xëy di toog, da ngay am jot, te am jot baaxul.
Day sonn.
Nañu dem ñu liggéey yi ba plateau télé yi, ñi leen di invité ci plateau télé yi, ñooñu dañoo nekk di liggéey.
Ah, dañ lay jox paas bi.
Waaye paas bi ñu lay jox.
Xaw ma nag ba xam ñii dañuy laaj paas am déet.
Ku ci moytul paasu site yi nii, boo moytul di nga jël oto ba dugg biir Rebeuss. Loolu mooy li am. Voilà, nañu dem ñu liggéey yi. Yow nga foog te li ñuy def nii ñu mënuñ ko def chaque jour, mënuñ ko def.
Déedéet.
Yow bii nii tey ñaata programme nga bàyyi pour ñu def ko? Man maa ngi nii wàccoon naa, waroon naa dem, doo ko mën. Parce que da ngay nekk di def di écoutez, nañu dem ñu liggéey. Liggéey dafa baax ci jaam doomu Yàlla, ci jaam doomu aadama, te jaamu Yàlla la. Liggéey bi buy bari, say jot ji manqué. Dootoo tal ni ko lay wax gauche wala ni ko lay wax droite. Ousmane Sonko, heure bu xëyee mu ngi nekk ci li mu war a nekk. J'ai vu une image là barki démb, ñu won ko, tu vois un homme fatigué, koo xam ne heure bu xëyee mu ngi liggéey. Président Diomaye pareil, ñoom nañu dem liggéey, ndax ñii ñu ngi liggéey, ñoom ñoo liggéey, ñu dem ñu liggéey.
Voilà.
Bu nekk ci liggéey li ñu nekk, ñu excellé ci, voilà.
Ci ñooñu nga wax.